Loolu kenn wéranteetu ko. Ngoné la grande voyante.
Waaw, macha Allah.
D'accord.
Am mbégte la rek ci saa su ne, macha Allah. Mais buñ ko waxee ci côté Birane Ndour.
Birane
Dafa am ay révélation yu bari yoo xam ne dama ko génnoon. Ma defoon ko ci TFM, ma ne leen nañu maytu bu baax a baax. Dañu am ay yàqu-yàqu. Parce que mbirum liggéey dafa bëri ci place boobu, mbirum baatin dafa bëri ci place boobu.
TFM.
Mbirum yàqu-yàqu, waaw, yu bëree bëri dafa bëri ci place boobu. Ba pare nit mën naa toog ci bërëb di fa liggéey, nga def ko loo naqari. Nit mën naa nekk ci bërëb di fa liggéey, nit mën na nekk ci bërëb ba, boo xoolee ci kaawu Kouthia, ubbi bërëb ba, taxawal bërëb ba, yàgg ci bërëb ba, xëy problème am. Loo xam ne tey jote woo ak sa patron, da nga jote ay problème personnel. Dañu waroon a woote ñu arrangé. Dama la côté baatin de, Kouthia kilifa la de. Te Yàlla dafa am lu mu ko defal.
Non, man moom TFM loo ma ci wax
Te dama tëdd samay raxu xaanu ilimaan yi ma Yàlla suñu borom booleel ci samay 40 at, ñu wan ma, ma gis, ma xool seeni tolof tolof, wan gis seeni jafe-jafe, te yoo xam ne ma ne la jeexagul. Birane da mën a taxawaat bu baax a baax. Lu mën a génnee 107 107 laa la wax, carax dallu carax, génne ko saraxe.
Da ngay génne sarax.
Billaahi wallaahi, soxoruñu. Na ko génnee, ndax bu sinon mbir mi du yam fii. Na génnee 107 dallu carax, mu génnee ko, nañ ko distribuer, bi ñu ko sarax kuy toog.
Ni ngay gisee.
Nañ ko sarax kuy dem, parce que bu dul dara, Birane xale bu yaru la. Birane mosoo ko dégg ci benn détail, mosoo ko dégg ci benn mbir. Mais TFM, Yàlla suñu borom daf ma wan man, defal ma baatin, defal ma bachira bi may toog naan la télé bi waaj a tëj, bu ma toog ne la télé buy am ay jafe-jafe ci saa su ne. Kon lii la ma dem ba mu moytuwul dina télé bi ci ay loxo nit ñu weex lay mujjee. Dana mujjee ñu jël télé bi teg ko ci ay loxo nit ñu weex. Billahi walla, dañu am problème. Problème mu salaire am nañ ko, am nañ ay problème boolu day delluwaat ci nit. Par yenn saay tey bërëb bii ak tey jii amaana tey borom Feeling Dakar am na lu mu fi def, mais am na nit koo xam ne peut-être mi ngi ci biir Feeling Dakar koo xam ne moo tax tey tur bi di gën a yéeg, donte li fi borom def lépp macha Allah baax na.
Feeling
Yàlla suñu borom di koo gis rek am na ku mooñaala wërsëg. Tey mënoon na nekk Dominique bi ci réseau bi, wala yow mii tubaarikàlla macha Allah, wala Abdou Khadir mi nga xam ne tey moom lañ def pré dénk ko kër gi, wala sax muy borom kër gi. Dafa am ñoo xam ne si Yàlla suñu borom noonu lay def seeni mbir. Mais bu mbir amee nga gis am na ay tolof tolof, ay jote yu baree bari yoo xam ne loo am ci biir. Am na xale bu jigéen bu fa doon liggéey, liggéeyatu fa, bàyyi na, dem na ci jëkkëram. Yeneen ak yeneen problème am na fa. Pape Cheikh ñi sekkoon coow li ak wax ji, Pape Cheikh jëkkoon na fi ne day bàyyi problème yi, laaj na fi salaire. Te boo leen xoolee coow li ak Kouthia, boo leen xoolee ñoom ñëpp tey da ngay xool base bi, coow lee Kouthia moo lay wan ne mbir bu fa nekk Kouthia, parce que coow li bi mu amee Waaw, Kouthia feebar na.
Kouthia la waaye.
Gis nga ko, boo xoolee waxam sax nànk-nànk lay def. Ñu ne déetawaay, keneen ka nekkoon fa tamit feebar, am ay problème. Même bu ñu wax ne tombé la wala dara, parce que ñaata télé ñoo nekk Sénégal, mais li ngay gis loolu amu fa. Amina Poté jóge na fa, dem na ci jëkkëram, dem na sëyi. Bi mu demee, gis nga tamit chaque jour tolof tolof, chaque jour xuloo, chaque jour xeex, chaque jour rayante, ñi ngi ci internet bi. Pape Cheikh la même chose. C'est la première fois ñu dégg mu naan ay bàyyi na tey, bu teyee mu delluwaat, gannaaw subaa mu laaj salaire, bu gannaaw subaa nit ñi di génn di mat ci saa su ne. Moo tax nañu maytu bu baax a baax a baax, nañu xool mbir bu dara xewee ci bërëb rek, nañu am loo xam ne lu tax am na ñoo xam ne kenn du leen laal, nañu sol seetlu ci saa su ne. Moo tax dama toog tëdd samay rawxaanu ilimaan ñi nga xam ne ñoom laa àndal ci wàllum liggéey bi, ñu wan ma, ma gis, ma xool, gis ay mbir, ma gis seeni tolof tolof ci saa su ne, te tolof tolof yi jeexagul.
Te bi nga koy wax yàgg na.
Waaw Birane, waaw, Birane na maytu de. Na uti nag kaaraange bu baax a baax a baax a baax.
ak ni nga ko dégloo nii bàyyi ko mu dem ñibbi, na maytu.
Billahi wallaahi, na maytu bu baax a baax.
Liberté provisoire bi nga xamante ne am na ko.
Waaw, na xoolaat, na maytu, parce que liberté provisoire mën na am nga jékki-jékki ñu woowaat la, wala ñu xoolaat leneen, gëstuwaat leneen, xoolaat. Moo tax ma ne la ay mbiram na ci maytu, bu maytul jeexagul. Man damay gis luy danger ne nañu joxe saraxu nangam te wàññiwu ma dara. Loolu la ma Yàlla suñu borom bindee xol bu rafet. Ma ne mënoon naa toog ni ko sëriñ naan dama Birane seet si, mais damaa xool sarax boo xam ne bu ko defee Yàlla suñu borom mën na ko defal li nga xam ne mooy jàmm ak salaam. Su ko defee ñoo ko TFM dafa bëri ay problème. Xanaa tey moom heure bi, xanaa tey seen kaa la ñuy wax.
Loolu moo ma jaaxal pourtant.
Waaw, tey moom Waaw, tey moom am nañu am nañu kaa.
Bëggoon naa ko xool ba dinañ ci wax ak demee
Xam naa ne heure bi seen kaa la ñuy wax ci saa su ne. Yàgg naa la ko wax ci TFM, lii yëpp nag ci tolof tolof yi ma gisoon. Man la voyante du 21e siècle, chiffre 3. Ci tolof tolof yii laa gisoon, toog la wax la ko.
Toog fii wax ko.
Ma ne la yeneen ak ñeneen ak yeneen ñoo xam ne tey seen mbir dina yaale affaire yoon yeneen ba tey des na côté salaire yi. Tey dañuy jël ca aaroota taf ca maaroota, ñamal kii, mosol kii, mosol kële, parce que lii moo fa amatul. Lii moo fa amatul. Ba pare tamit Youssou Ndour li ko gën a indil ay problème bokk na ci nguur gi mu bokkoon.
Xam nga boo bokkee ne ci nguur te baa xam nga ne affaire impôt yeeg yeneen ak yeneen dina ñëwaat.
La ilaha illallah.
Waaw.
Biir TFM encore.
Billahi wallaahi, yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne dina ñëw, parce que dama koo gis kilifa gu sol dàll bëgg a gisante kilifa pour bëgg a négocier, waaye su loo waaye négociation boobu doxul. Négociation boobu nag, loolu moo wural tamit ñu ëlbatiku waat di sànni ay xeer, sànni xeer boobu di ko jëmale li nga xam ne ci gouvernement bi. Man maa ko wax te baatin laay waxee. Maa la ko wax. Billahi wallaahi, du ma ko jëmale c'est diw ku ko tooñ wala nangama nangam, mais dafa am ay mbir yoo xam ne da ca xew ci suuf. Parce que boo àndeek nit, ànd ak nguur ba pare, Youssou Ndour macha Allah, ni ko Sénégal xamee, ni ko àdduna xamee, tey boo tolloo foo xam ne waroo ànd ak koo xam ne tey nga dem ak moom ba jusqu'au bout, ba nga xam ne nguur gu jeex la, nga naan da ngay démission. Parce que koo xam ne réew mi dañ ko détesté, yow porteur de valeur, de voix, yow da ngay xool fu sa askan féete nga féete fa. Man lu ma tax a faral ñoom Sonko, li ma ñar a ànd ak Sonko ak Diomaye, parce que dama xool fi askan bi. Tey boo xoolee Sénégal, 95% yépp boo xoolee Pastef lañu. Macha Allah, ñun ñu taxaw fa, Yàlla may ñu tey bu ñu nee der ñëpp dégguñu, def ñu porteur de voix, ñiy toog di déglu, di ànd ak ay nit ñoo xam ne tey moom la réew mi bëgg, di ànd ak ay nit ñoo xam ne tey macha Allah ñoom la nit ñi bàyyi xel ci saa su ne. Kon boo xoolee côté boobu, Youssou Ndour juum na ci. Tamit
Da nga jàpp ni tey problème yi ñu munti am yëpp, da nga jàpp que ni li mu àndoog Macky Sall moo tax nekkoon conseiller.
Ah mais parce que boo àndee nguur kat, yenn yu bëri yoo xam ne daf la ko doon oyofal nga di ko am. Parce que gisoon nañ ko moom ak kii Ablaye Wade. Bi demee ba njeexatal ba gis nañ ko moom ak ki nga xam ne mooy Macky Sall. Léegi yow à chaque fois nit koo xam ne nit da ngay am gëm-gëm nga ànd ak kenn, nit da ngay am gëm-gëm nga bëgg dara. Mais toujours transhumé, foo dem ba muy waaj a jeex ngay bëgg a dem ñëw fële. Dama ko gis kilifa goo xam ne kilifa si ñoom boo xam ne dafa taxaw bëgg Sonko wala Diomaye recevoir ko pour régler seeni code ak yooyu. Parce que mënoo ànd ak nit àllu réew mi nga war a fay ay impôt, war a joxe ay lu bari loo xam ne ci réew mi tey nga jël ko teg ko sa yaakaar ne nguur waaw.
Kon ñoom bëgg nañ Da nga ko gis médiation?
Non, utoon nañ ko, dañ ko amul.
Ah.
Médiation dafa bëggoon, dañoo bëggoon médiation mais amul.
Pour toog ak Diomaye wala.
Billahi wallaahi, mais amul.
Ousmane Sonko.
Amul. Li moom man maa la ko wax. Médiation boobu ñu bëggoon pour mu mën a nekk jàmm ci ñoom ak lu baree bari lu ñuy am ak wàllum état ak yooyu, ndimbal yooyu ñu koy am mënut a nekk. Man maa la ko wax, parce que télé sponsor moo ko yor, foog nga am ay doole ñoo xam ne ñu bari pour ñëw wuy si la. Parce que boo xoolee léegi télé si poche, tey boo xoolee télé bu fi toogoon di live tey, ay Feeling Dakar di live, boo la xoolee moom ñoom la nit ñi di gën a seetaan ci saa su ne. Moo tax seen coow li ak seen tolof tolof yi dafa bari. Billahi wallaahi.
Convocation wu Birane xam naa bettu la, mais nag noo ko yëgee? Man mook bett na ma, xalaatuma ko woon.
Waaw.
Naam déggoon.
Waaw, li ma la wax ci Birane na, xam nga Birane mooy dafa nekk nit koo xam ne jikko papaam la yor ci côté discrétion. Youssou Ndour doo ko gis mu def interview. Birane mosuloo ko gis. Benn yoon boo xam ne bi nga xam ne dafa Wally Seck da ko woy mu may ko publiquement. Léegi naa papaam sax da ko tere ne ko lu ngeen di sekkante sa morom la. Sekkante leen ci suuf, mais bul mayeti publiquement, parce que papaam Youssou Ndour noonu lay doxee. Macha Allah, mu marqué empreinte am ci réew mi. Tey Birane Ndour mu nekk xale boo xam ne bu dox nànk wax nànk, papaam jël lu mel ne télé bi jël ko teg ko ci wetam. Birane li sénégalais yi gis dong la ñuy wax. Waaye ñun ñi nga xam ne Yàlla suñu borom may nañu baatin, may nañu bashira, may nañu vision, ñiy gis di xool di wax, xamoon nañu ne tolof tolof yi dina dem ba laal ko ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tey ay kilifa lañ ñoo xam ne dañuy nekk ci biir kër gi. Nañ dem, des na de. TFM wallaahi des na, nañ dem. Birane moom Yàlla moo def ma soppal ko sama bopp, parce que nit la ku discret. Nit la koo xam ne doo ko dégg ci dara lu ñàkk fayda. Nit la koo xam ne tey doo ko gis muy dugg ci benn mbir boo xam ne tey luñ koy xeebee. Kon lii mën a dal ci kawam nattu la rek. Te dañuy laaj wàllum xaalis de transaction la. Comme yaakaar ne seen type moom kuréel la goo xam ne rek moom lañ ko dénk. Buñ la xoolee ne alal ji tey alal ju yeew lew la, alal joo xam ne tey ci wàllum jokkalante bi amul dara lu sikk. Lu ci sikk tamit dañ lay bàyyi rek nga joxe say kayit yu leer nga delluwaat dem. Kon loolu du problème ak état, du problème ak dara. Problème la boo xam ne da koo am ak ki nga xam ne mooy CENTIF, kuréel bi nga xam ne mooy saytu wàllum koppar yi nga xam ne mooy jaay ci banque yeeg ak transaction yi duggal ak génn bu tollee ay 50 ba jàpp 100 millions. Kon loolu dañ ko ci woowoon ne pour laaj ko, waaye na gën a taxawaat, gën a defaraat li nga yaramam bu baax a baax a baax, ndax mbir mi jeexugul ci ay côtéem, ndax mbir mi boo maytul leneen ak yeneen loo xam ne dina feeñ ci Birane Ndour. Na gën a taxaw def ay protection kaaraange, defar li nga xam ne moom mooy yaramam ci saa su ne. Xale bu yaru la, sénégalais yi bëgg nañ ko, nit ñi bëgg nañ ko, discrétion ni papaam di doxee noonu lay doxee, melu ne comme ñeneen ñi nga xam ne ñooy toog ci plateau yi def jugement de valeur, di faral faralu Sonko ba nga xam ne tey li nga bëgg, bëgg nga ñu recevoir la, bëgg nga ñu woo la, dem nga ba ci biir xam nga ne yow li nga bëggoon amoo ko, léegi lan ngay obligé waat Da ngay obligé waat dellusiwaat Di si côté bi nga nekkoon di xasteeka di saaga ci saa su ne.
Dellusiwaat.
Billaahi wallaahi, TFM ni ma ko Yàlla suñu borom wone.
Man de dama waa
Billaahi wallaahi, bañ may taxaw di wax, man a xale yi taxaw fii di bind naan ma kër dof yi.
Kër dof yi, waaw.
Bi ma leen télé biy tëj, télé bi fay, télé bi am problème, ba ma gis seeni nit di génn di marche, di taxaw takk ay brassard, kon yeggaguñu fii. Kon jamono jooju bi may wax loolu, Abdou Khoudia, kon yaakaaroon naa kër dof yi, kër dof yi, ma ne leen déedéet.
Du kër dof.
Du kër dof yi. Borom kër dof yi dafa toog ci alal ju weex tàll.
Waaw, kër gu mag Waaw.
Bougane Gueye, waaw. Tubaarkàlla macha Allah, ci alal ju weex tàll la toog. Bi ñu waxee laa leen kii ci alal ju weex tàll la toog, macha Allah, te sonnut. Xëy na nag moo dugg ci ay politique, dugg loo xam ne du yoonam, wala dugg ci loo xam ne tey da koo def te fekk na amu ci vision, yàqule la ci am, waaye du ci amee lu baax. Mais bu dee côté liggéey, li muy taxaw nii macha Allah di ci liggéey, gis ma moroomam boo xam ne dina ko ci raw ci saa su ne. Xëy na nag politique moo koy defal, mais kër gi dañu am ay problème. Kër gi dañu nekk ci ay situation, am nañu problème xaalis, am nañ problème alal, waaye am na tamit mbir yoo xam ne dafa xewoon ci biir, muy coow loo xam ne tey lu leen yàqal, coow loolu moo ko ëmb. Te boo xoolee Kouthia moom ak feebaram tawatam, nit ku la liggéeyal 10 ans, yóbbu sa télé fu ne partout dans le monde, jaay ji carte yi fu ne partout dans le monde, tey boo xëyee def ko dara, Abdou Khoudia, am na ñoo xam ne seeni rawaan daf leen di fayul. Am na ñoo xam ne tey boo leen tooñee, même donte nekkuñu ci dëgg, toog leen ngeen waxtaan, mais dafa neexul ci loo xam ne coow loo xam ne moom bu ko neexoon sa avoué ne audio yi du mat. Jot xëy ay audio yu tas, ay nit taxaw naan diw bu ñëwaatee ci kër gi du ma liggéey si.
Du ma
Ndax dangaa xam ndax diw moomu jiitu ci kër gi, samp ko, yóbbu télé bi fu ne, dangaa xam ndax wërsëgam, baatinam, basiram, li ko Yàlla suñu borom may.
May,
Te Kouthia boo ko xoolee nga xam ne borom bopp la. Loolu ku ko mënul, kooku ku dul borom bopp li muy def mënoo ko def de. Yow benn nit koo xam ne koo toppandool nga yor jikkoy kakatar, loolu làmbal nduróog moom.
toppandoo nga yaakaar ne
Kouthia bu la déguiselee ba defal la Mimi Touré, nga ne Mimee ngi ñëw, nga ne Mimee ngi taxaw, Mimee ngi ñëw ba mu ko fi def. Kouthia bu la jëlelee Ablaye Wade, nga ne Ablaye Wade la. Bu la jëlelee Youssou Ndour, Sonko, keneen ak keneen kum la defal, kooku ku ko Yàlla suñu borom may, nga xam ne yow kilifa nga, am nga lu la Yàlla suñu borom may. Artistes yi di def war man show tey, voix bu leen neex mel, yaay waxal sa bopp, yaay tontu wala dara.
Moom lañ ko gisee,
Boo leen xoolee borom bopp la. Te Kouthia boo xoolee mbir bi bu mu amee kilifa la, ci la ko tawat fekk. Tey ji ana ñu bokkoon coow la? Kouthia la woon. Kouthia anamu? Du jóge na fa. Ñoom ñoo ko ne carrément ne ay ñu ne am ay nit ñu taxaw ne diw bu liggéey siwul, Liggéey bu liggéey see dootu ñu fa liggéey si.
Ñu bàyyi.
Ana ci doon wax loolu tey, anamu? Est-ce que mi ngi ci télé bi?
Déedéet.
Moom xam na lu ko isolé, génnee ko réew mi. Te tey chaque jour nga dégg ko coow ak problème, nekkul ci jàmm, chaque jour mi ngi ci ay tolof tolof. Ndaw soos xamul lu ko génnee réew mi.
Kon da nga jàpp ni li xew TFM mun naa ko wax ak Kouthia.
Billaahi wallaahi, am na ci part de responsabilité bu bëree bëri. Nit ku la sonal maytul ñàkk doomu aadama ak nit ku la sonal. Coow lu bu amee, coow bu amee si biir kër lan leef sa lave en famille. Nañu wootante, ñu toog, ñu dajale entre employé.
Waxtaane ko.
Man mënumaa joteeg yow tey jii, Abdou Khoudia. Tey PDG xëy rek ne ma ngoone bàyyil, parce que da nga joteeg Abdou Khoudia.
Mënul nekk.
Abdou Khoudia nee na du toog ak yow. Ma joteeg tey yow, ma ne la du ma toog ak yow, PDG ne la da ngay bàyyi te du ko def. Ma jóg mbaaco mi ci taar.
Kenn du moom.
Xam na yoon, xam na droit. Boo defee loo xam ne du yoon, day toog waxtaan ak yow, communiquer la ci yar, teg la ci yoon, teg la ci axe.
toog waxtaan ak yow.
Noonu lay defee kilifa, noonu la dañu waroon dajale ñëpp toog, teg leen ñu toog, mu woote réunion, waxtaan ak ñoom. Mais nit jote nga jékki-jékki isolé ay nit, taxaw ne la diw bu ñëwee liggéey si télé bi du ñu ñëwati.
Ma bàyyi, waaw.
Ñoom ñëpp tey ñu taxaw. Tey ana keneen ka? Pape Cheikh bàyyi na fi, ubbi na fi chaîne am, gedd na, génn na fi, laaj na fi salaire, yeneen ak yeneen yu bëree bari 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 xew na.
Pourtant Sénégalais
Tey amaana tey jii ñoom seen biir, tey am na Yàlla suñu borom nu mu leen def, boole leen seen wërsëg ànd, ñu des fa di liggéey mu neex. Tey Amina Poté mook Pape Cheikh seen biir dafa àndoon neex. Kouthia tey mook Pape Cheikh seen biir dafa àndoon neex. Ay nit dañu doon ànd te waxtaan ak sa jabar du jëw. Jëw moo gis yaa dee oo yaa dee bara grand. Tey jëkkër ju làkkoog jabaram, dinañ jëw seen yaay, jëw seen papa, jëw seen tante, jëw seen dara.
Wax moom.
Ka jël nag mbir ma, audio ya jël yu mbir ya Tas ko, kooku moo def erreur, parce que fii ku wét jëw.
Tout à fait. Tas ko.
Jëw bi nag yaa dee woo yaa dee bara, mais mënoo xëy, kenn xëyut fii ci Sénégal di xëy suba ba ngoon jot wax say wax.
Dëgg la.
Lu mu tuut, lu mu tuut tuut, da nga xëy wax ñaari baat yoo xam ne mooy loolu. Moo tax nit ki fu mu mën a toll di sàkkoo astafirla.
Astafirla.
Parce que lan moo tax heure boo toogee yaa ngi ci ay jëw baax, sa bët yii heure bu xëyee yaa ngi xool la war ta xool. Kon nit ki bu dara amee sëkk da nga koy wa dajale, parce que ñoom ñetti ñooñu, Yàlla suñu borom moo amaana moo baal boole woon seen biddéew, boole woon seeni mbir, taal ko, samp ko biir TFM. Parce que tey ki ndaw si dem na, Keneen ka dem na, lu Kouthia ma nga feebar tëdd, waxam demeewul noonu, doxam demeewul noonu. Ay doomam ñoom Béti Siin ak ñoom Anta samay doom lañu. Macha Allah, première soxnaam Mbaccu Fall, ma ngi koy nuyu bu baax, kooku sama mag la. Tey jii yoonu tolof tolof yooyu noonu yëpp su amee tey ci nit, yenn yooyu yëpp su amee, da ngay war a xam ne bërëb dafa am mbir moo xam ne noonu lay doxee ci saa su ne. Kon nag seen coow ak seeni tolof tolof, mën naa ne boo coow loolu ci biir, ah, génnu ci de. Billaahi wallaahi, génnu ci. Dama toog, Yàlla suñu borom moo ma ko wan. Coowu TFM, Yàlla suñu borom moo ma ko wan ci saa su ne. Waaye Birane Ndour na gën a taxaw ci ay protection, na gën a taxaw ci ay ñaan, parce que TFM, ah, coow li jeexagul.
D'accord. Noo ko jàngatee kilifa bu mel ni Youssou Ndour, ñoo koo xamante ne ni àdduna bi ñëpp a ko xam. Donc mën naa ni jafe-jafe am na. Parce que boo gisee temps yi passé, ki nga xam ne Bouba Ndour ak Bril Five seen coow li, je pense que ñu dégg nga ko. Tey bu nekk Birane Ndour, nan la mën a def ci image Youssou Ndour, Ngoné?
Waaw, li ma mën a.